CAN bi ñu jógee barki dem, gis ngeen 1xBet lu mu fa def, fës na fa trop, jël fi ay supporters yu bare bare, jël fi ay Sénégalais yu bari, yóbbu leen Maroc, loger, nourri, transport. Loolu yëpp 1xBet def ko ci CAN bi ba Yàlla dogal tey ñu jël coupe bi. Mu ñëwaat tey ci làmb ji, xool promoteurs yi nga xam ne ñoo fi gën a mag, dàq fi organiser, mu accompagner leen ren. Soo xoolee muy man wala Jàmbaar wala Gaston Production ba ci yeneen promoteurs yi sax, am na ñu bari mu leen accompagner. Kon 1xBet daal ak sport mu ngi leen di jàppale bu baax a baax. Di leen remercier waa groupe 1xBet yëpp ci turu Mohamed Dieng, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak Papis ak sunu frère bi nga xam ne mu ngi leen di accompagner ci liggéey bi, muy Baye Bada, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak le directeur général muy Gisee, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak équipe bi fa nekk yépp. Ñoom Elisabeth, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak madame monsieur Thiam, ñu ngi koy nuyu, maître madame Ba, ñoom Demba. En tout cas ñi fa nekk ñëpp daal, ñu ngi leen di sant, di leen wax ni kontaan nañ ci bu baax. Nañ gën a jàppale làmb ji, gën a jàppale sport bi. Bi ci des nag mooy port autonome ba de Dakar. Port tamit gis ngeen ni mu taxawaay bi mu am ci CAN bi ñu génn, moom it di jàppale sport bi bu baax. Monsieur Waly Diouf Bodian, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci accompagner bi muy accompagner. Bi ci des nag mooy groupe Sinico, ku nekk xam te Flécha ak Delia Chocolat. Di gërëm nag Mohamed mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, Mohamed Dia, moom nekk suñu frère, ànd ak ñoom madame Touré, ñoom Racine, ñoom ñëpp vraiment di ñu accompagner, di ñu jàppale bu baax a baax ci liggéey bi. Kon duñ def du di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di gërëm nag la LONASE, directeur Toussaint Manga, moom it daf ñuy accompagner ci liggéey bi. Ku ne tamit gis nga bërki démb li mu def ci Lions yi, ñëwaat defaat ko ci sport bi, ànd ak ñun ci saison bi, bëgg ñu accompagner, bëgg ñu jàppale. Kon vraiment daal Toussaint, ñu ngi lay sant, di la gërëm, ak di gërëm dibiteri Uba, moom it daf ñuy accompagner ci liggéey bi, di ñuy jàppale bu baax a baax, ak Distingo bi nga xam ne tey ku nekk xam ne li muy def ci Sénégal, benn Sénégalais moom ko, mooy Mohamed Tabango, moom nekk suñu frère, di ñu accompagner ci liggéey bi. Di wax ni nag képp ku am doom buy jàng, lu yaa xam lu mu mën a jàng, daara wala leneen wala école, mën ngeen ko dem jëndal kay Distingo, parce que lu yàgg Sénégal la te sénégalais moo ko moom, di ñuy jàppale bu baax a baax. Beneen bi ci des nag mooy Albourakh TV, Abou Ndour mu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax moom tamit, ak ñi may accompagner mooy la 2STV bi nga xam ne maa ngi moom ñoom contrat, ñoom it ñu may accompagner bu baax. Di nuyu le PDG monsieur Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak Abdoul ak sunu yaay Marème Ndiaye. Du groupe des médias tamit maa ngi leen di sant bu baax ci turu Bougane Gueye Dany, ñu ngi koy nuyu bu baax, dañuy jàppale, ak Clédor, Zik FM, ku ne gis nañu ni muy accompagner, ak Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Ibrahima Faye ak ñi fa nekk ñëpp, ak waa seen affiche. Vraiment daal ñu ngi ñuy accompagner, di ñuy jàppale bu baax a baax. Loolu woon naa ko tijjee ci kàddu yi ba ci kanam, après ñu dérouler ci programme bi, incha Allah.
Mu mel ni DG, dañu gis nga taxawal le 1er février, muy combat bu neex ci diggante Ama Neex ak Talfa. Genre combat yooyu nag damay faral di dégg ñu naan l'expérience face à la jeunesse. Mag ñi nangoo may chance ndaw yi pour ubbi leen ay bunt. Après l'indépendance, muy le 4 avril, jour ba ca topp di le 5 avril, nga organiser li nga xam ni kenn yaakaarul woon. Man je me demande man par où Baye est passé pour décrocher ce si grand combat, muy diggante Modou Lo ak Sa Thiès di le 5 avril. Waaye xam nga Sénégal dafa jël Coupe d'Afrique, wax naa ko bi may tàmbali, le DG aussi wax na ko. Ci final boobu bi ñu ko jëlee, ku ne bi nga kontaanee am nga noo def. Je pense que président bi mu kontaanee joxe na 75 millions ak 1500 mètres carrés. Man mii, si aujourd'hui j'ai perdu la voix, mooy je n'en avais que en fait cette voix pour crier joie. Waaye Baye dafa ni man aussi Ndiogou Mbaye, j'ai ma manière et ma façon de fêter cette victoire. Te ku ne ci li ngay liggéey ci nga mën a bégal ñi nga xam ni ñoom nga amal jàmm. C'est la surprise de la soirée, mais si on l'annonce, ça ne va plus être une surprise. Waaye xam leen ni à tout moment salle bi mën na changer.
Environnement bi mën na changer parce que y a une grande surprise qui s'annonce et d'un moment à l'autre mën ngeen gis loo xam ni xalaatoo leen ko woon ci bis bi, waaye du ma ko wax. Donc sans plus tarder, comme on a campé le débat, ma leen di ñaanaat encore une fois, ma leen di ñaanaat, s'il vous plaît, parce que tey bu ngeen gisee ni ñu organisé mooy micro yi nekkul fii, micro yi ñu ngi ci wetu baaful yi, micro yi ñu ngi ci assistance bi, te bu ku nekk dee wax mën na am le plus important duñ ko am comme information wala comme message. Encore une fois, je pense que je ne vais pas encore le répéter, mais s'il vous plaît, mes frères et sœurs, s'il vous plaît, nañ ñu may silence, s'il vous plaît, nañ ñu may un peu de silence pour que ñu mën a yeggale le travail, s'il vous plaît. Donc dañuy jàll ci les journalistes ñi nga xam ne tey, après avoir écouté le promoteur et ses collaborateurs peaufiner la stratégie ou bien annoncer les programmes de l'année 2026, dañuy may ku ci nekk boo amee sa question nga ñëw fii ici à côté de moi. Donc nga ñëw poser say questions. Je pense que Chérif, la liste est disponible. On va appeler benn par benn, ñu ñëw, bu ñu amee ay questions ñu poser ko Baye avant la surprise de la grande soirée. Donc ki ñuy njëkkee, sans pour autant tarder, ki ñuy njëkkee donc mooy Mamadi Diouf mi nga xam ni moom moo fi teewal ITV, mu ñëw poser question Baye Ndiaye pour saison bi nga xam ni ça s'annonce étincelante avec Albourakh Events.
Bonjour. Le micro. Viens ici. Viens, le micro est là.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi fi teew yépp, di nuyu Baye, di nuyu suñu grand Abou Ndour, di nuyu Père Babou, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi fi teew rek. Am kontaan ak mbégte ak caméraman yi nga xamante ni bu lépp leeree, bu ñu mënee gis ñëpp ñoom la. Di féliciter d'abord Sénégal yépp ci ndam lu rëy li nga xamante ni ci la ñu jógee bu baax a baax. Baye, am na ñaari question. Benn bi dafa concerné première journée bi nga xamante ni ci la ñu jëm le 1er février, diggante Amaneex ak ki nga xamante ne mooy Talfa ak yeneen yi nga xamante ni mu ngi ci am yëpp. Daaw yaa ngi ubbi woon mois de janvier nga Gris Bordeaux, diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Sarko. Bàyyi, lan la ñu mën a xaar le 1er février ci grand combat bi ba ci yeneen combat yi nga xamante ne topp nañu ci ñëpp? Parce que ki nga xamante ne moo war a bëree grand combat bi, benn mbër bi mu ngi fi, waaye beneen mbër bi ba léegi gisaguñu ko, te bu ma juumulee jour si mooy 8. Lan la ñu mën a xaar ci journée boobu? Beneen question bi may ñëw mooy ñu ngi jëm ci fédération, wax nga ko léegi, passation de service def nañu ko tey. Lan mooy taxawaayu Albourakh Events yi ci fédération bi nga xamante ni ci la ñu jëm, nga xamante ni depuis mu am ba léegi, depuis nga ñëw ba léegi yaa ngi doog a tase li nga xamante ne mooy fédération? Lan moo ci sa taxawaay ak décision bi nga xamante ni ministre bi jël na ko ak dogal yooyu muy dogal yu xaw yoo xamante ne xaw na tar torop? Loolu daal laa noonu dinaa ko am. Maa ngi jéglu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mamadi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, comme li nga wax rek, ñu ngi jëm ci le 1er février incha Allah ci diggante Talfa ak Amaneex. Talfa demoon na Paris pour préparer wu ji, mais je crois ñibbisi na démb, ñëw na démb ci 14 heures. Xam naa peut-être image yi lañ gisagul wala dara, mais Yàlla dogal na ñëw na ci jàmm, alhamdulilah. Te Amaneex muy fi, moom tam mu ngi préparé wu. Normalement dimanche incha Allah la ñu war a def fii face to face bi, à partir de 18 heures la ñu ko war a commencer, pour mu teel a commencer ndax mu teel a jeex incha Allah. Loolu moom jàppal ni ne sa xel dal, combat bi dina am ci jàmm ak salaam. Ñi ci war a bëri ñëpp ba fi may waxee yow, kenn amu ci benn problème, kenn manqué wu ci.